Tamit Siré Camara la moo dellu si fii di def waxtaan ci sujet bi tey bi nga xamante ni actualité la, parce que ñu ngi ci période taxe yi. Donc laaj bi moom mooy lan moom mooy relation taxe ak immigration, parce que dafa bëri laaj boo xamante ni dafay dem di ñëw te jaxasoo la ñu bari. Lenn nag nañuy tàmbalee laaj bi, parce que dafay am ñu bëri ñoo xamante ni dañ koy laaj, dañ koy laaj woote ne: "Ah, man kat yàgg naa fay taxe kat, ndax war naa mën a am sama green card?" Am ci ñoo xamante ni sax ñoom seeni taxe la ñuy taxaw léeg-léeg, ñàkk xam rek, xam nga, ñëw na leen mettre de: "Man de depuis at yi yëpp man dama doon fay taxe, léegi nag dama déggoon ne war nañoo may taxe." Te gis gi dikk ne dañoo war a ñu bëggoon nag leeral sujet boobu: lan mooy relation entre fay taxe, maanaam taxe ci boppam, ak immigration. Boo nee taxe boppam du rek fay ak ñàkk koo fay, aussi tamit dina am ay implication, parce que loo gis rek dina am safaan bi aussi tamit. Moom moo tax ñuy def tënk waxtaan wi ci maanaam ban njëriñ la am ci nit ki muy fay taxe ci wàllu immigration bu nekkee moom immigré, ak ban aussi tamit yàqu-yàqu moo mën a am bu nekkee nit ki moom deful loolu, xam nga, ci wàllu taxe yeeg yooyu te mu waroon ko, parce que taxe du ñëpp ñoo xamante ni ñoom la war. Mi ngi dépendre ci nit ki, par exemple li nga xamante ni la am. Dafa am ay charte yoo xamante ni la ñuy tëddal ñi ko war a fay ak ñi ko war a fay. Ñi di def taxe spécialiste yi xam nañu. Kon donc li nga xamante ni moom mooy njëkk moom mooy nit ki xam que ne taxe, maanaam fay taxe ci wàll ci immigré bi dafa am solo lool, parce que dafa am ci wàll immigration lu am solo lool lu ñuy wax moral character, good moral character. Moom mooy nit ki kat jikkoom rafet na, maanaam jikko ju baax la am. Te kooku daanaka pàcc boo gis rek ci wàllu immigration li muy yaatu yëpp, muy asile bi, muy cancellation, muy of removal, ak muy mariage green card, ak muy citizenship, maanaam bépp boo xamante ni bénéfice la nit ki war cee mën a am kayit wala am kayit boo xamante ni moo gën a fort, dañuy saytu ndax nit koo xamante ni la nit ku jub la, nit koo xamante ni la nit koo xamante ni la nit ku honnête la. Te loolu xel da koy nangu, ndax xam nga li gars yi ne wax naan gan du yewi bay. Booy dalal nit ki, ki nga xamante ni moom mooy gën a tax yow nga ñeme ko mooy ki nga xamante ni jikkoom rafet na. Jikkoom rafet na, te bu ñëwee moom bu andiwul xéwal yi aussi tamit du yàq. Ce qui veut dire que ne waxoon nañ ci waxtaan woowu di wax ne am na ci yu bëri yoo xamante ni ci wàll, comment dirais-je, day tax nit ki am kayitam mu jafe, mooy ki nga xam ne dafa am criminal record. Mais même ci wàllu criminal record bi daf ci am ay différence, maanaam am na yenn crime yoo xamante ni violence la, am na ci yenn crime yoo xamante ni duy crime violence sax, mais moom mooy gën a am jeexital ci wàllu immigration. Te loolu dafay dëggal li ma wax nii. Moom la ñuy wax crime of moral turpitude, moo xamante ni day wane ni nit ki moom jubul, ab wurujkat la, ab naxekat la. Moom di nga gis léeg-léeg immigration moom dafay fullaal lool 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 lool, et puis tamit jox importance ki nga xamante ni moom naxkat la, day naxe, parce que booy xool lu bari sàcc naxe la, maanaam bëri na xeetoo yoo xamante ni sàcc la, yoo xamante ni nit ki, xam nga, du dem rek jël, mais day lal ay pexe yoo xamante ni dina fexe jot ko. Yooyu ñooñu ñoom te tamit yoon la, day joxe intention, maanaam jox mentalité nit ki ne nit koo xamante ni la du ko jub, ku dëng la. Moom moo tax lool. Léegi nag taxe moom dafay nekk preuve, parce que du loolu rek nañuy xamee nit ki jub na, parce que nit koo xamante ni gis nga muy contribuer ci communauté am, di dem ci daayira yi, di jàppale ak ñi nga xamante ni di jàppale néew di doole yeeg yooyu, yooyu xeetu contribution la buy wane ne nit koo xamante ni la ku jub la. Mais taxe moom dafa ne nekk loo xamante ni bokk na ci preuve yi nga xamante ni moom moo gën a gën a gën a gën a am doole, parce que dañuy wax ne ki nga xamante ni xaalis dafa neex, te nit ñi moom xam nga dafa tax ci xol ko xolu nit. Nit ki bu ko yëkkatee jox ko rek, ku rafet jikko, ñoom noonu lañ koy jàppee, moom mën a def loolu. Waaye ku amel wala koo xamante ni dafay bañ, kooku jikkoom des na. Donc moral caractère boobu maa ngi ko junj léegi nii. Gis nga ci wàllu asile moom mooy yéen ñi nga xamante ni da ngeen am kiisu asile bi, yaa xam ndax da nga jaar ci avion bi dugg, mooy affirmative. Xam nga di fay taxe day nay wane, xam nga, que ne nit koo xamante ni la kat, parce que asile moom ñett noonu lañ ko waxoon ne bu njëkk bi dañuy xool ndax yow mi éligible nga ci asile, comment dirais-je, ñetteelu point bi ñu xool ndax yow mi kat ndax mérité nga par exemple yërëmande nit ki. Yërëmande bi nag, mérité nga yërëmande bi, ñoom buñ koy xool dañ koy teg généralement le plus souvent ci nit ki kat, ndax moom jikkoom rafet na, ndax moom xam nga ku jub la, ndax buñ ko dalalee ci réew mi am na njëriñ yoo xamante ni dana ko def ci réew mi. Te kii fay taxe, xam nga ku ñëw moom dépendre boppam di fay taxe, loolu dafay nekk loo xam ne lu am solo. Ce qui veut dire que loolu taxoon ñu doon digal nit ñi que ne kii di liggéey moo te ne ki liggéeyut bëgg ku ko yor, ki bëgg ku ko yor. Kii nit ki nag buy dalal ab gan, gan bi koy gënal mooy gan goo xamante ni dina yokk kër gi dara, maanaam dina yokk dépense bi wala dina indi ci kër gi dara. Mais dépense, mais gan goo xamante ni day ñëw rek ñu yor ko, gars yi duñ ci sawar. Kon donc loolu la aussi tamit gars yi di ce qui veut dire que ne am nañ ay cas yu bari yoo xamante ni balaa nit ki ñu koy juger sax ci maanaam procès bu final bi, da ngay gis juge bi ne fexeel ba boo ma koy envoyé nga indil ma bu nekkee ci diggante bi am na ay taxes ak yooyu nga dugal ko ci. Naka ci noonu aussi tamit cancellation of removal ba mooy kii su ñuy xam def ni kat 10 ans, boo ko gisee fu muy basé wu, dañuy xool nit ki kat ndax def na fi 10 ans. Mais ci 10 ans boobu dafa am ay points positifs yoo xamante ni bu nekkee nit ki non seulement musul am crime waaye mi ngi doon fay taxes yi, yooyu tamit da ngay gis dañuy xool nit ki taxam da ciy am solo. Green card naka ci noonu aussi tamit, bu ñuy xool pratiquement ci green card, parce que donte même bu dul moom ci direct bi, bu nekkee nit koo xamante ni la par exemple dafa du ñu jox kenn green card fii ak am na koo xamante ni da ko sponsorisé pour di engagé wu ne kii kat du nekk charge yu état bi. Bu demee ba nga xamante ni liggéeyul, moom mooy nekk garant bi. Bu nekkee nit ki moom dem na ba nga xamante ni yàgg na ci dëkk bi ba daan na fay moom ay taxam ak yooyu, am na 40 li ñuy wax naan quota, xam nga kooku dootul soxlaati sax moom sponsor boo xamante ni moom moo koy, pas sponsor bu koy pétitionnel, dama ne sponsor bi nga xamante ni moom financièrement taxam, xam nga, parce que xam nga kuy def green card yi nga am, boo pétitionné ni da nga war a joxe ay papier yuy war ne yow mii pétitionné kat mën nga ko sponsoriser. Mais ki nga xamante ni am na 40 quota moom, bu boobaa loolu exception boobu dañ ko koy teggil, parce que loolu rek pour wan ne importance su kiy fay taxe ci côté citizenship. Naka ci noonu, parce que boobu la gën a am importance. Boobu it dañuy xool ndax nit ki kat ma nga doon fay say taxe. Bu dul fayal taxe, xam nga kooku du mën a éligible ci maanaam ci dinay jafe, mën nañ ko dir jafe-jafe ci citizenship bi. Léegi nag lenn la, am na ñu bari ñu mu jaxase, am na ci ñoo xamante ni maanaam dañoo amel IRS. Amel IRS taxut nit ki war a mën a am citizenship bi, parce que ñaar la moom mooy soit ki nga xamante ni par exemple moom mi ngi fay taxam rek mooy, mais ki nga xamante ni par exemple même moom dafa amel IRS, mais am na benn contrat boo xamante ni oyofal nañ ko ko naan ko bëgg bërëb sàngam génneel sàngam. Contrat boobu bu ko wanee maanaam te moo ngi koy sàmmoo, maanaam lim leen wax weer wu ñu nekk la muy dugal ma ngi koy def, kooku dina éligible ci citizenship. Kon donc exemple yi yëpp dañ leen ko jox pour wane importance bi nga xamante lay def. Mais bi gën a am solo moom mooy amul fenn foo xamante ni xéwal feeñ na ci réew mi fii ci wàllu may kayit, même boo xooloon bi Biden jéemoon, te duñu ci naataable wala duñu xool nit ki maanaam xam nga moral caractère am, xool ndax danaan fay taxe. Chaque fois loolu dafay nekk aspect bu ci ne. Moom moo tax ñu ci bari di junj nit ñi nga xamante ni amuñu sax bunt wala amaguñu fu ñuy bay buñ ko mënee, parce que ñëpp xam nañ ne kenn koo xamante ni dugg nga ci réew mi ne fi nekk fii at, foog nga am moo foog nga yëngu, parce que moom loolu laay bëree wax nit ñi. Bu ma amee ay clients yoo xamante ni da ngay def adjustment of status, ñu ne xam nga kañ nga fi dugg, def dëkk nga fi 5 ans wala 10 ans wala 20 ans, ñeme woo wax ne mosoo fee liggéey. Parce que bu nekkee par exemple mariage la te citizen moom moo lay defal, kooku automatique waiver lay def, soxlawul moom nga ci fen wala nga ci naan da nga ciy lay ci loolu, ndax ki lay interroger moom dina ko leer xel ne 10 ans yi nga fi nekk noonu am na ku la yor wala nga yor sa bopp. Te lii gën a xel nangu moom mooy yow mi sa bopp dañ la ko yor. Léegi ki nga xamante ni moom mën na fay taxe yi wala doon fay taxe, xam nga, parce que dëgg la kooku amul social, mais am na NT number yoo xamante ni moom mën na ko fay taxe. Loolu dina am bu ëllëg ñuy maye këyit, xam nga dañuy xool nit ki kat ndax daan na fay ay taxe am ak yooyu. Loolu tamit am na bénéfice boo xamante ni dana ko def. Mais léegi loolu ci wàllu taxe yi la ak ci wàllu immigration. Safaan bi nag mën naa mooy ki nga xamante ni ab njublangam dafa feeñ ci ñàkk ay taxam. Te ci jamono jii dañ ci arnu nit ñi ñu bàyyi ci xel lool lool lool, surtout ak administration bi ak aussi tamit changement yi am. Waxoon nañ fi def waxtaan Lincoln Riley bi nga xamante ni junjoon nañ ko Que ne gars yi passé na ci ñaari chambre yi ba dem na, président bi moom signé na ko, nekk na loi ci dëkk bi. Te li ñu waxoon ci foofu moom mooy kooku dafa néewal doole loolu loolu ki nga xamante ne immigré la. Parce que bu njëkk ba li am moom mooy ñëpp xam nañ ko, bu nekkee balaa sax dañ laa tuumaal, teg tuuma goo xamante ni da nga ko def, boo demee ba ñu tribunal bi dem, tribunal bi àttee la ba ne yow yaa def lii, loolu bu nekkee njombe joo xamante ni la dana yàqi kayit wala mën na indi jafe-jafe kayit, loolu mën na indi par exemple yow nga am complication. Foofu noonu la lay ICE léeg-léeg moom muy jël, bu nekkee crime boo xamante ni la wala mu nekk loo xamante ni, comment dirais-je, loi immigration dafay wax ICE moom pour moom mu jël la. Lincoln Riley bi nag moom li mu wax moom mooy, gis nga, maanaam due process bi moom mooy nit ki nga xamante ni am nga sañ-sañ lépp loo xamante tuuma bu ñu teg sa kaw, nga dem ba ci tribunal, au moins ñu leeral ko, right? Alors Lincoln Riley bi moom fu lu mu indi foofu moom mooy bu ñu jëlee am na yenn xeetu tuuma yoo xamante ni jël nañ ko, maanaam federal gouvernement bi moom dafa am obligation sax moom mu téye la, en tout cas duñ la bàyyi. Bu ci tribunalu état yi ñoom pare, ñoom dañ laa war a téye par exemple pour seet avant, mais waruñu la bàyyi, comment dirais-je, en liberté. Buñ ko deful, état bi ci boppam ëllëg bu ci leneen am moom bu suwee federal government bi sax, ñoom mën nañ ci am problème. Ñu jàngatoon ne loolu dafay xaw a nasaxal tuuti droit wu immigré bi nga xamante ni moom te léeg-léeg dañ koy tuumaal lu bari que ay shoplifting, maanaam dafa dugg ci boutique sàcc leen, moom mënul làkk parce que ak langue bi gars yi jën ko yooyu noonu. Te léeg-léeg day am nga xamante ni loolu comme li ñuy wax ICE la ci am yoon moom mu ñëw, comment dirais-je, jël la. Lu tax ma wax loolu moom mooy jamono ji dafa nekk jamono joo xamante ni nit ki dafa war a def attention ci lu bare bare bare, jéem a fexe ba nga xamante ni, parce que taxe nañuy waxtaane mooy safaan bi aussi tamit ñi nga xamante ni dañuy naxe ci biir yi taxe. Bu nekkee yow immigré nga, immigré mooy kan? Moom mooy képp koo xamante ni rek doo citoyen, parce que ku doon immigré mais dem ba nga xamante ni nekk nga citizen, xam nga kooku sax xam nga moom protection am xaw a dëgër tuuti, mais ki nekk green card am na yenn xeetu criminel yoo xamante ni def nga ko day dal sa kaw. Te ci même taxe yi am na ci yenn yoo xamante ni léeg-léeg nit ki bu nekkee dafa violer loi bi mën na koo indil ay jafe-jafe. Te du ci wàllu taxe rek, bépp boo xamante ni comme la, parce que administration bi li ñu def dañoo def am na ci benn executive order boo xamante ni dafa link lëkkale lépp loo xamante ni federal government funding bi ak bénéfice yoo xamante ni dañ koy joxe, muy ci ay IRS ak ay, comment dirais-je, agence yi nga xamante ni ay yu fédéral ak yooyu nga xamante ni information bi dañ koy joxe. Soo wuruj boo xamante ni nit ki def na ko wala njombe joo xamante ni nit ki def na ko ci aspect financier, même bu nekkee côté civil la, mën na koo jural jeexital bu ngàdd. Te pour jox leen exemple moom mooy léeg-léeg mu dal nit ñi, am na ci ñu bëri ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy bëgg lu yomb, dem gis koo xamante ni moom éligible ci yenn xeetu ndimbal yi, mën na nekk comme housing, maanaam dimbali ci kër yi wala dimbali yi gars yi di joxe ci kër yi, parce que léeg-léeg da ngay gis am na ci yenn xeet yoo xamante ni ñooñu ñi seen loxo jarut seen digg ginnaaw ñun fayal leen, right? Am ci ñenn ñoo xamante ni moom mooy food stamp yi, maanaam lekk yi nga xamante ni maanaam carte yi ñuy joxe pour dimbali nit ki, right? Bu nekkee loolu noonu nit ki yelloowu ko parce que moom am na liggéeyam bu baax, mais liggéeyam boobu ma ngi ko nëbb pour am aide boobu, moom ñu ko jàppee dinay wane nit koo xamante ni jub la, parce que gis nañ ci ñoo xamante ni amoon nañ problème ci yooyu bañ laaj leen pratiquement ñoom ñu fayeeku. Waaw, loolu ci jamono la ba pare yóbbu ñu leen ci yeneen, mais jamono yi ñu topp noonu comme li ñuy wax ne bu amee communication ak changement d'information yu mel noonu bu yeggee ci immigration, fekk ne nit ki moom daanaka ab green card la am, wala mu am asile, wala mu am yaa xam affaire am di pending, mën na koo indi jafe-jafe parce que ëllëg ñoom dañ ciy sóoraale lool. Am na ci aussi tamit jamono yooyu yaa nga xam ne ba Covid amee, maanaam SBA bi moom mooy bor yi nga xamante ni dañ doon leble, nga xam ne da ngay def application, am ñu bëri ñoo xamante ni des fois dañ leen defal application ne leen kat ñoom dañoo yor entreprise, yor business te yoruñu ko, ñoom yoruñu ko. Am na aussi tamit unemployment, am ci ñenn ñoo xamante ni claim woon nañ def ay information yoo xamante ni amul woon wala warut woon. Yooyu liñ ciy wax moom mooy genre mbir yooyu lu jara bàyyi xel la, lu jara moytu la, ndax mën na indi nit ki problème boo xamante ni bu doy waar la, parce que wax naa ko, crime boo xamante ni wala infraction boo xamante ni dafay wane ne nit ki jubul ci wàllu immigration, kooku léeg-léeg mën na gën a exposé nit ki ki ko def que sax bi nga xamante ni moom crime violence la quoi. Donc loolu lañ leen indi lool.
Stay safe and know your rights.